Baax sëñ Ousmane Moustapha Guèye nekk foofa ca diwaanu Santhi Kër Ngoré, nee na bëgg na Oustaz Babacar Thiam bu baax a baax, waaye j'espère que Oustaz Babacar Thiam moo gën a bëgg nit ñi de, surtout xale yi. Xam naa jamono ji mu ngi toog di ñuy déglu, moom xale yi rek a ko ñor. Moom tamit mu nekk koo xamante ni daf ñu jël rek tippoo ñi, bëgg ñi, safoo ñi rek te Yàlla tax, teg ñu wetam di ñu wétali ko saa su nekk. Ñu ngi koy jaare bu baax a baax, di waxaat auditeurs yi que mën ngeen ñëw ci 77 710 36 36. Léegi nag damay bàyyi sama xale yi, ñoom ñu indil ma loo xamante ni lu spécial lay doon, lu ci mel ni ay lan si lu ngeen di def ay imitation. Moom am na koo xamante ne maamam rek la yàkkamte war a ñëw si rajo bi ba ñaawal ko. Léegi dama koy bàyyi moom mu waxal ngeen maamam nan lay prononcé. Dégg naa maamam prononcé rek la mën. Aywa, kan lay doon? Du ma ko wax de, surprise lay doon.
Man la Bintu Jaw.
Ah, aywa.
Sama maam daal bu kuy jaay jën daal, bu dikkee: "Bintu Jaw, ay sa yaay, doo ma woon sa yaay? Jën ji dikke na de, ñi ñaa ngi koy tànn, yéen du ngeen xam de, demal nga tànnal ko balaa ñëw. Ay sa yaay fu mu xaw?"
Nga jaare. Waaye waa Njigi duma leen fàtte benn yoon, nuyu naa leen, jaare leen bu baax a baax a baax. Waaye waa koñ bii di Firdawsi, yéen kenn du yéen, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaare, di leen wax ne 77 la 710 36 36. Ah Malick, est-ce que xam nga numéro bi? Dafa mel ni que da ngaa gëmmentu de. Xam nga numéro rajo bi? Fàttali ko auditeur yi ma dégg.
Numéro rajo bi
77 bi 710 36 36, ñu daal di dugg yokk ak ñun.
77 710 77 77.
36 36, 77 710 36 36. Acca, mu ngi doon de. Léegi damay dellusiwaat ak sama bébé rek, daal di leen laaj ndax xale moom war na bu demee bay ŋaang rek bëgg wax ñu pel gémmiñ gi. Loolu est-ce que war nañ di ko def xale? Xamuñ lan la bëgg a wax.
Déedéet, waruñ di ko ko def.
Waruñ di ko def.
Ndax xale xamuñ lu leen jëriñ lañu lu meew lay wax, xamuñ. Ndax xale dañ koo war a bàyyi buy wax lum xalaat mu wax ko.
Wax ko moo ko dafa am solo. D'accord naa ak yow. Xam naa am na ñoo xam ne ñu ngi naan déedéet, waaye man je suis d'accord avec toi. Acca Mali, yow loo wax ci loolu? Xale bu bëgg a wax soxla, nan lañ ko war a def?
Ah, xale daal
di ngàmba rek lañ ci xam ñoom.
Li ko war rek mooy bu dee waru wax la, ñu yar ko ci comportement bu mu war a waxee. Bu dee dañoo dem ba gis ni kii day wax te du wax lu am njëriñ mukk, yu yenn yi rek lay wax, te si yenn yi rek lay wax, loolu moom dañ ko war a fexee yar dindi ko ci moom. Te bu dee fekkante ne xale boo xamante ne buy wax lu leen amoon njëriñ kese lay wax, lu am solo si ñoom kese, kooku moom bu demee ba wax dañ ko war a bàyyi.
Dañ ko war a bàyyi mu wax.
Waaw, waaye bu dee koo xamante bu waxee rek gars yi du mooy, kooku moom dañ ko war a mbéj.
Dañ ko war a téye, ah.
Waaw.
Buñ ko bàyyi mu wax. Waaye xaj na nag un jour, un bon jour dina ñëw mu wax loo xamante ni da njëriñam la, ndaxte xale dafa am loolu droit, ci droit mi la bokk. Xale dafa am droit exprimer ses sentiments, dañ ko war a bàyyi muy wax lépp loo xamante ni xalaat na ko. Loolu yëpp mu ngi dépendre comme ni nga ko waxee noonu, loolu yëpp ca yar ba la. Xale boo ko yarul ci wax nu moom tamit na mer rek loolu lay waxee de. Waaw, aca Fatou la nga gis mag ñoo xamante ni lu leen neex la ñuy wax, waxuma la xale yi nag.
Xale bu amee lu may wax te muy dëgg, da koy wax. Boo xamante ni su koy wax du dëgg, dañ ko war a téye bum ko wax. Loo xamante ni su ko waxee rek nit ñi naan kii moom dafa mën a fen, dañ ko siy téye bum ko wax.
Dañ ko war a téye bu mu ko wax.
Waaw.
Waaye mu bëgg a ŋaang rek nga téye gémmiñ nga tamit te yoo xamagoo lan la bëgg a wax, loolu tamit day compliqué. Xam nga mu wërul ndax yow kii safaan wa lay wax wala dëgg ja lay wax. Dañ ko war a déglu ba mu wax ba pare ba pare. Bu fekkee nag li mu wax ni jaaduwul, danga koy woo na ko yow ëllëg ni nga waxee nii bu ko waxeeti. Xale warut waxee nii, nii ak nii lay waxee. Loolu yëpp mu ngi dépendre sa ca yar ba. Ah Bintu, du yow loolu nga waxoon?
Waaw.
Dañ leen a war a bàyyi ngeen di wax seeni soxla.
Waaw.
Ah ok, si kaw bu ngeen di wax lu baax de. Waaye di wax toj toj rek teg, ah bu papa yi toogee wala yaay rek yi di wax. Am na ku ñëw, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, allo.
Ça va, naa def?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Ousmane Camara Mbir.
Ok, sëñ Ousmane Camara Birkelane, ziar naa la.
Partenaire xale yi.
Dëggantaan, loolu moom dafa wër, ñëpp xam nañ ko.
Ça va, maa ngi leen di xale yi neen def?
Xale yi ay uyu leen ko.
Ñoo ngi fi bu baax.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm.
Noonu la, Yàlla na Yàlla màggal xale yi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla def leen magu ëllëg.
Amiin.
Yàlla yokk ci ñoom yar bi yéen ñi vraiment émission bi moom wax dëgg Yàlla jotaay xale yi moom am na solo lool.
Ok, merci beaucoup. Yow tamit participer nga ci bu baax a baax.
Dafa am importance parce que yeneen xale yi day tax ñu mën a kii lu bari ci laaj.
Dëgg la, dëgg la.
Ci laaj te lii moom vraiment Yàlla na jëm kanam rek.
Amiin yaa rabbi. Kontaan naa si yow.
Di ñaanal xale yi nga dalal, Yàlla def leen nag.
Amiin yaa rabbi.
May leen fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu personnel Diine Ji FM yëpp.
Ñëpp lay dégg di la béggee.
Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér rek.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi teewlu émission bi.
Ok. Acca, kooku suñu bàjjen Ndey wi laa nekk foofu ci diwaanu Sota, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaare, waaye di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi foofu ci Sota. Waaye du ma fàtte sama xarit benn yoon, Mariama Salaan, ah nga xamante ni moom Talla Diané lañ koy wooye. Ana góor ak turu tur, ana jigéen ak turu góor, tonton moo ko tuddee de Talla Diané. Nee na ma yow man sama xarit nga, moo tax bu ma waxati Talla Diané, ba tax na maa ngi jéggalu ci loolu bu baax a baax. Nuyu naa ko, jaar naa ko bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi foofu ca diwaanu Sota ak li ko wër lépp, ah dëkk yëpp yëpp yëpp, ah bàyyiwuma fenn, fépp fu nekk rek dugg naa fa daal di fa def carax baak sama bébé yi. Nuyu leen, ziar leen, di leen jéggalu bu baax a baax, di leen wax ne ko nii lay demee saa su nekk fii ci Diine Ji FM 91.8, daal di dalal xale yi, bàyyi leen nag ñu wax li leen neex ak luñ bëgg, parce que droit la, dañ ko seen wareef la, moo tax dañ leen di bàyyi ñu wax seen sentiment. Te yaakaar naa xale yi fi nekk, ku leen dégg rek xam ne xale yu am yar lañ, kon dañ leen a war a bàyyi, mën a bàyyi ñoom tamit ñu wax. Am na fu Malick Ndour yi moom dañ koy bàyyi mu daal di fa yeggali comme ci auditeurs yi ñu kontaanee ci ñoom.
Waaw, ñu kontaan ci auditeurs yi tamit, ndaxte nit lu mu kontaan bëgg ko. Tey jii nii soo doon jàng bëgg li ngay jàng, saa yoo mokkalee dars bi kontaan ci dars bi daal te di ko jëfee, fokk Yàlla defal la ci ndam ak nu mu mënta ko demee, sa ndam sa njàng dana gën a dox te li ngay jàng danga ko gën a xam. Kon ñoom tamit kazaalika rek, noonu la rek. Buñ fi nekkee di ñu woo, ñuy gën a kontaan ci émission bi di ko def. Loolu moom wax fa dëgg Yàlla yokkute la si ñoom.
Ci ñun bu baax a baax.
Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp fan wu gudd ak wér gu yaram.
Amiin yaa
Ak képp ku ñu seetaan.
Amiin.
Yàlla may la fan wu gudd ak alal ju barke. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, am na solo. Acca Fatou Wilane, yow lan ngay sànni ci loolu? Auditeurs yi dugg di ñu encouragé, di ñu yokk xel ak xelaat.
Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci oote bi ñuy oote ci Diine Ji FM ci jotaayu xale yi.
Xale yi, très bien, merci beaucoup. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaye di leen wax que ne mën ngeen yegg si waat ci 77 710 36 36, 77 710 36 36. Léegi sama xale yi, lan ngeen ma indil comme ay ñoom lépp wala ñoom cax? Xam naa bu ngeen caxee moom am na koo xam ne mu ngi toog di yàkkamte ngeen cax rek ba mu tekki ko, waaye def ngeen fi def cax boo xam ne du ko mën a tekki fii ba mu fiy jógee. Acca, wala da ngay lépp? Acca, lépp.
Loolu benn grand la woon. Mu ne day seeti ku ko dàq animé daal. Mu dem si benn xale. Ne ko gën a an sa yaay? Mu ne ko sama yaay dafa génn. Mu ne ko may ma ndox ma naan. Mu ne ko sama yaay potu ndaa bi ganaar gi la ko dénk. Mu ne ko dama nga may ma xal. Mu ne ko sama yaay ba muy dem dafa kontu xale. Mu ne ko kañ dem kon nga ànd ak mu ñu génn. Mu dem ba si yoon mu gis xale bi sëgg. Mu ne ko xale looy sëgg? Mu ne ko tuuti yoon bi dagg ma koy faslante.
Tey laa jombe Malick ree ko ci kaw, ma bëgg ree si suuf. Li kay damay daal di daw rek génne studio bi ba si kanam bi ñëwaat balaa moo fekk fii di ma faslaante. Acca, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Nii lañ ko bëggee rek, danaa leen affaire bi foo la kaf ak réer, waaye njàng maa jiitu si biir ak yar ba. Saa su nekk bi lay demee fii si Diine Ji FM 91.8. Aca Fatou Wilane, looy dee?
Léegi benn waay la woon mu tudd Malick.
Malick.
Mu yore ay vélo yu bari. Mu jël benn vélo bi di ko dawal, muy dawal dawal ba ci tali bi, tali bi xar ci digg bi, mu jël fusaa weñ di ko ko ñawee.
Yéen nag moom wàcce ngeen fi ba dara. Yéen kan moo leen jàng? Kanaa école Ibrahima Ndaw ngeen dugal?
Waaw.
Monsieur Ndaw.
Waaw.
Loolu rek lay mën a demee. Acca, jaajëfal naa leen bu baax a baax. Xale yi, kontaan naa ci yéen de, billaay wallaay talaay. Ma yi boobay dundal, ah ñoom seen léeb ak ñoom seen dàqalante yooyu loo làmbee. Ah aca, yow maa lan nga woon?
Allo.
Oui, allo.
Naka mu?
Waaw, jaar la rek. Tur bi ak fooy woote?
Asalaam.
Ok, Fat Salaan Soota, naka moom? Jaar naa la, naka waa Soota?
Xàmmee nga ma est-ce que?
Waaw, yow rek laa xàmmee sama xol.
Nam naa
Maa la raw.
Ngay jàllale waa Soota sax boole woo.
Ay waay, déggoo lu ma wax, fekk biir Soota ak li ko wër yëpp dugg naa fa de cera. Xam nga man damaa soob, damay dugg rek.
Non, non, mais man de.
Mais chérie, namu naa la, jaar naa la. Yow kese nuyu naa la benn, yow kese sa nuyoo bopp. Maa la ñëw nii sukkal la, raamal la. Ci loo nekk?
Ça va, sa émission neex na.
Allez, merci beaucoup. Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ok, jërëjëf. Kooku mooy Fat Sala nekk foofu ci diwaanu Soota. Maa ngi koy jaare bu baax a baax, muy kenn ci man, bëgg ma lool moom tamit. Saa su nekk nii lay def ak man. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jaare, di jéggalu bu baax nag ci li nga xamante ni dama dugg ba Soota nag daal di la plané, waaye nekkul loo xamante ni suñu coobare la. Xam nga xel moo daal di nekk loo xamante ni dafa gàtt. Yéen ñi nga xam ne yéen a toog foofu rek, yéen a ñu koy mottali. Kon nag kontaan naa ci yow bu baax a baax. Nuyul ma képp koo xamante ni mu ngi feggoog yow, moo xam mu nekk sa kanam, sa ginnaaw, sa càmmoñ, sa ndeyjoor. Nuyul ma ko bu baax a baax balaa mu may daal di mere. Kon nag noonu lay def rek, kontaan sama gars yi. Ah Malick, yow loo indi? Balaa keneen di ñëwaat. Lu pen.
Léeboon.
Luppoon, acca bu waxee léeboon lu ngeen koy wax? Luppoon.
Luppeen.
Ah kay, aywa, am na auditeur bi ñëw, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Man la Ousmane Camara, maa dellu si waat.
Waaw, sëñ Ousmane, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Waaye xale yi laa bëgg may leen ñuy ree.
Billaay wallaay, dégg nga xale yi dañuy dajjee, dajjil ma leen bañ dajjee ko.
Xale yi.
Fii la ñu ne rek di ma rey, aha.
Yéen a ngi may dégg, xale yi.
Yéen a ngi koy dégg nee na.
Waa.
Waaw kay, nee na ñu ngi lay dégg bu baax.
Benn élève la woon. Élève bi tardé nag. Mu xam ne bu demee jàng, ustaasam da koy dóor. Léegi nag mu xalaat xalaat nu mu war a def. Da léegi bëgg naa jàng, bëggul daw jàng.
Waaw.
Léegi mu summi daal bi téye ko. Daw rek dugg xel école bi. Ustaas bi ne ko lan la, mu ne ko ab bukkem dàq, mu ne ko ubal bunt bi.
Bukki.
Waaw, mu ne ko looy daw ni, mu ne ko ab bukkem dàq, mu ne ko ubal bunt bi.
Ay ay ay. Déet, boobu oustaz moom kan la war a mën a dimbale? Xanaa kooku oustaz kii la, oustaz Mor Diaw. Oustaz Mor Diaw nekk fii ci complexe Firdawsi, moom na noonu lay def. Moom bu dara melantaan bi ñëwee mat dàq ñu sax, mu ne ñu tëj leen bunt bi. Ñu ngi koy jaar bu baax a baax. Kooku Ousmane Camara dellusiwaat na, ndeysaan, bëgg xale rek. Yal na la Yàlla fay, fayal la boppam bu baax a baax. Bu mu yónnee de, bu Yàlla bu lay fay, nee naa ko bu mu yónnee nag ñëw rek daal di la jox lim lay jox rek. Jaar nañ ko bu baax a baax, di xaaraat auditeurs yi 77 710 36 36. Bu fekkee maxtaar mi jotagul, ah, wala des na. Ah, dafa mel ni que léegi tey mu jot de. Ça reste 5 minutes. Voilà, 5 minutes yooyu xam naa 5 minutes yu acca. Am na keneen ku ñëw, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Ça va? Tur bi ak fa ñu woowee?
Kan la, yaa ngi Ami Diop?
Waaw, man la soxna Ami Diop.
Xaaral ma fay. Allo.
Oui, allo.
Waaw, ñu ngi kontaan seen émission bi.
Ñoo la gën a kontaan. Kooku yaayu Fatou Wilane la.
Man la Fatou Wilane.
Fatou Sagnane la, yaayu Fatou Wilane, waaw, ñu ngi lay ziare.
Kontaan nañ lool di rafetlu seen émission bi.
Ok, merci beaucoup.
Di leen sant, di leen jëf.
Jërëjëf.
Yéen ñi taxawee xale yi bay may ñu.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, waa rajo ak waa école bi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant yéen tamit.
Di leen ñaanal rek Yàlla maye fan ak wér.
Amiin yaa rabbi. Ok, jërëjëf.
Kontaan nañ trop.
Ok, ñoo leen gën a kontaan, nuyul ma ñëpp.
Merci waay.
Ok, jërëjëf. Aca, kooku yaayu Fatou Wilane la, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Waaye moom Fatou Wilane waxagul ñu maamam moom nan lay def ak jën ji de, ah. Wala maam, waaw, maam Fatou Diop nag, Diop la sant, moom xam nanka la ciy def. Ah, allo. Aca, dafa mel ni daw na. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare. Fatou Wilane, wala yow sa maam di def nen jën ji, ah? Ceebu jën rek la bëgg. Waaw, da nga koy wax ci micro bi ñëpp dégg ko. Si luñ koy dëbbee, si cin wala ci gën?
Si gën.
Ci gën.
Waaw.
Tuq.
Kuut.
Tuq tuq. Xam nga luy tuq?
Gën.
Am naa fi foofu. Léegi nag boobu nag bu spécial la, da ngeen may waxal lan mooy tuq, wala auditeurs yi woote waxal ma lan mooy tuq, ndax xale yi xamuñ ko.
Tuq mooy gën bu ndaw.
Mooy gën bu ndaw.
Waaw.
Yow kanaa màggat nga. Yow mag nga. Acca, ba Leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa ne heure bi daal ni dina jot te damay bàyyi sama bébé yi ñuy tàggatoo ak auditeurs yi ak auditrices yi, waaye di nuyu ñëpp, di jaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di kontaan bu baax a baax suñu grand Ousmane Camara nekk foofu ci diwaanu Birkelane, waaye suñ tonton Pape Diaw nekk foofu ci diwaanu Kulumbootu, dégguñ ko. Maam Ama Señaan, nuyu nañ la bu baax a baax, suñu maam séeri woon Ndey Jaw. Wo man trompé di gën a trompé sax, man dama cee kontaan. Bu ñëwee rek topp ma naan ana sama chéri, sa séeri, waaw léegi tey léegi sa séeri la, baax na, bàyyi naa leen yéen ñaar. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaare bu baax a baax. Ca Bintu Dia la ngay tàggatoo yow?
Maa ngi leen di tàggatoo yéen ñëpp, yéen sama yaay ak sama papa ak képp ku nekk ci réew mi daal, ak ñoom yaay sax, sama ñoom maam ñëpp duma leen fàtte, te maa ngi leen di tàggu ci seen tur ak seen
sant. Jërëjëf, ñoom tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, nee nañ kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Aca Fatou la.
Maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di tàggatoo, di nuyu sama papa ak sama yaay, di nuyu samay maam yu góor ak samay maam yu jigéen, di nuyu nag képp ku nekk ci réew mi di déglu jotaayu xale yi.
Jotaayu xale yi. Mais am na ñoo leen fàtte de, seen turandoo yi, wala amatoo leen turandoo? Da ngeen man ni man ne sama turandoo ba mu gaañoo ba léegi force damay ut beneen turandoo, dañ ma ko fay force. Waaw, yow ko sa turandoo fu mu dëkk?
Gubaag.
Gubaag.
Waaw.
Gubaag waalo wala gubaag sukkum? Xaw ma sax gubaag yi nuñ tudd nan gubaag.
Gubaag, gubaag, gubaag.
Gubaag gi si wàlla aywa, xamoo ko. Yow nag sa turandoo?
Mu ngi dëkk Njiici.
Nu mu tudd?
Fatou Fandour.
Fandour Wilane. Aha, yaay mbiri Wilane la, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare, borom ceeb beeg cere ji. Omar Samb nee na li ngay ceeb moo fi des, nee na nuyu na la bu baax a baax. Aca Malick.
Waaw, may tàggatoo ak yéen ci baatu ñaan. Di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm nekk ci yéen ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Ñaanal ko bépp jullit.
Amiin, amiin.
Parce que jàmm ak salaam rek jara ñaan ci kaw suuf. Boo nekkee fii di feebar, nekk borom alal, taxul nga texe de am li nga bëgg. Waaye boo nekkee fii doon borom jàmm, donte dangaa néew xaalis sax, yow daal li nga war a am, am nga ko.
Am nga ko.
Jàmm ak salaam rek moo jara ñaan.
Jàmm ak salaam.
Ak ñaan alal ju barke.
Amiin.
Te di ñaan borom daara ji Yàlla yàggal ko fi ak i mbokkam.
Amiin.
Ak i dëkkandooram. Yàlla sàmm leen.
Monsieur Omar Samb nekk fële ca studio A, waaye ñëwaat fii studio B daal ñu fi fekk rien que pour dab suñu bànneex, lu ñu neex rek ci lay dox. Kon ñoom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaare. Xam naa monsieur Wilane dafa jàppoon, waaye moom tamit bu ñëwee rek dafay ñëw, moom it jàpp ci bu baax a baax. Umpale woon ne saa su nekk moom tamit moo doon feggoog ñun fii di ñuy épaulé. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaare, waaye di ñaanal sama bébé yi, yal na leen Yàlla def ay mag yoo xamante ni magu barke lay nekk, magu lislaam. Yàlla may leen xam-xam boo xamante ni da ngeen koy jëriñoo. Am na ñoo xamante ni dañuy am xam-xam te duñ ko doyee dara dara lu dul yàq, mooy ñi nga xamante ni dañoo am xam-xam te yaruwuñ. Yal nañu Yàlla musal ci ñooñu, Yàlla bu ñu doon ñooñu. Waaye di kontaan bu baax a baax ci nga xamante ni moo fi taxawal rajo bi ba xamante ni ñu mën a toog fii tey di wax suñuy bëgg-bëgg, suñuy sentiment, suñuy xel ak suñuy xalaat, muy oustaz Hady Niass mu nekk foofa ca Dalifort, waaye moom tamit def lu am solo ca Walf TV, waaye Walf FM. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñun tamit ñu bëgg a nekk fii di ko fi nekkal comme ni mu ko waxee saa su nekk, nee na mu mun a taxawal, mënut a taxawee, ñun nag ñoo ko fi taxawal. Kon nag ñu dañuy daal di def loo xamante ni moo ñu war rek, di kontaan ci képp koo xamante ni jaaroon nga ci bu mu jokko bi, ku ci mel ni sëñ Ousmane Camara nekk foofu ci diwaanu Birkelane, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moustapha Guèye sanci Gal Ngoone, Ndey Wilane nekk foofu ci diwaanu Sot, Pape Diaw Njigi ak waa këram yëpp, ñoom tamit dugg nañ, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Sama chéri Fat Salaan moom tamit sa Soota, waaye soxna Fat si ñaan yaayi Fatou Wilane moom tamit nuyu nañ ko bu baax ak di ko ziare, ak borom kër Ibrahima Wilane, nuyu nañ leen baax, ziar leen, di leen jox dig daje ba beneen altine, même heure, même fréquence.